Xam bu wér, yéene bu leer, dundu bànneex, neexal dundin yi, dundu leneen. Sénégal neex, yaa gën a dal xel, yaa jara am.
Salaamaaleykum waa Taïba Ndiaye. Ñu tànn le président Madani Kane dem ci la coalition Dundu. Boo gisee nag li tax ñu choisir ko mooy ci dignité, mais mu nekk nit koo xam te ne ku am ay valeur la, mais également mu nekk nit koo xam te ne ku am ay principe la. Li tax ñu war ko choisir rek dafa doy sëkk ni jumaay Tiwaawan ji moom moo defoon financement bi ay hauteur de 30 milliards, te ñun amuñu lu dul Tiwaawan.
Fii ci Taïba Ndiaye, xam nañ ne am na société bu fi ñëwoon, ñu jox ko contrat mu def fi parc éolien bi. Parc éolien bi, ñoom dañuy defar courant ak ngelaw si. Ngelaw soosu nag, buñ defaree courant, ñu jaay ko Sénélec. Ay diir bu gudd Sénélec di leen fay, ñu ciy gis seen bopp. Sénélec nag courant boobu lay jël après di ko séddale ci biir Sénégal. Ñu ne 15% électricité bi nga xam ne Sénélec moom lay jëfandikoo di ko jox sénégalais yi, fii lay jóge ci Taïba Ndiaye. Ñu digoon waa commune, waa département Tivaouane que ICS ak ñeneen société yi fi ne, bu ñu leen joxee contrat yi, jeunesse bi dinañu liggéey, dinañ ci gis seen bopp. Suñu mbébét mooy bu ñu demee Assemblée nationale, ñu fexe ñu am loi boo xam ne dañuy tënk gouvernement bi pour que muy def le suivi des engagements des investisseurs. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaatu wassalaam ala ashrafil mursalina seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum mbokk yi ak kilifa yi ma fi fekk yépp. Papa Jonge, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Cheikh Ibrahima Dramé, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Projet daara moderne bi ñuy wax tey, bokk naa ci ñi ko liggéey ba ñu nekkee Banque islamique de développement Arabie Saoudite.
Ah, di wax ne bisimilah sama gan yi, bisimilah président Madana. Ñu ngi leen di wax dal leen jàmm fii ci Médina Course, dal leen jàmm ci biir Ndar. Sunu Médina gi su xiinee sax ñu inondé, donc couche bu vulnérable rek ñoo fi nekk.
Incha Allah suñu wàllu bopp duñ leen décevoir, te incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Yàlla le 17 novembre Yàlla may ñu ndam.
Yow la ñu wóolu nga teewal ñu ak Madana Kane.